Ñoom ñoo sentir ne joxoñ biñ ne bi état bi joxoñ, ah, mais ñoom la ñoo la si di boole.
C'est important.
Te nag man li ma jàpp mooy réew mi nag dafa teg ci yoonu njub. Képp koo xamante ne li Ousmane Sonko wax ne El Malick mii sax bu détourné woon 200 francs, xaw ma bi ma wàcce ko. Ah non, réew mi képp koo xamante ne yoroon nga ko ci yoroon bu ñaaw, defoon loo xamante ne naka sadul noonu la, mais da ngay rendre. Mais encore une fois, li ma gis ci ñoom rek leen dul ñàkk jom.
Ok, c'est important. Ma jot nga sa Chego was go bi.
Was go.
Was go Chego bi sa kaas noonu wala?
Non, dañ maa tëb.
Ci waxtaan wi lañ bokk da te Mbàkke bëgg naa nag nga barkeelu ci de. Waaw, fexeel barkeelu ci te nga defal leen ñaan it dina ci am solo. Dina am solo. Alors Cuun, yow la ñuy jeexale ci point boobu, opposition bi ca Touba ak kàddu yi fa jib, ñu jeexale ak yow foofu.
Ah, man de ma ci wax bëriwul, ma ci wax bëriwul. Xale bi recevoir na leen. Waxtaan na ak ñoom. Dénk na leen, dégg nañ. Ah, yàlla na yàlla def lu gën.
Dégg ak topp.
Ah, vraiment. Waaw, lu ci des léegi. Justice aussi moom dafa am yoonu boppam. Donc Vraiment.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yoonu justice di yoonu juma.
Ok.
Nga ne ko?
Ma ne yoonu justice di yoonu juma.
Waaw, lu ma ta bàyyi xel la. Waxtaan wi dee dox di. Alors kilifa gi, defe naa tamit da ngay député ci pencum ndaw réew mi. Le 2 avril am na lu ñuy waajal de. Mu war a leer ca seen kanam ci Assemblée nationale. Alors dañ ciy dikkaat parce que xëy na askan wi Sénégal tamit, comme le droit dafa bëri sew-sew te c'est un débat technique, baax na saa su ne muy leer ci seen bopp ngir li ngeen bëgg ci mbirum amnistie bi ak interprétation gi ngeen ci dugal. Alors tey ñu bëgg rek nga dikkaat ceeg ñun ci nu mu gën a yombee comprendre, parce que tey classe politique bi, juristes yi xëy na ak ñi féete ci opposition bi tamit, jàpp nañ ne am ngeen yeneen motivation yu làkku ci biir loi bi lu dul xëy na dëgg gi leen tax a jóg ak xëy na après li ci war a àgg ci rendre justice ci mbir yi fi xewoon. Donc buñ ci bëggee dikkaat, nga indi ñu ci ay leeral, kilifa gi.
Jërëjëf yaa Moussa. Xam nga bi premier ministre di ñëw Assemblée nationale ci DPC bi, dama faa waxoon ne gàttu fan baaxut. Sëñ Fallu moo ko daa wax, gàttu fan doo fekke dara. Bi muy ñëw Assemblée nationale ñu koy woote, député laa woon. Xamoon naa ci lan moo nekkoon position Pastef. Biñ ne suba suba la loi bi war a ñëw Assemblée nationale tamit, jàpp naa ne député Pastef yi ñaara ci demoon plateau di wax ne Pastef loi bi bu ñëwee assemblée suba mën nañ koo wote. Ñaari député ñoom la woon. Muy man ak Ismaïla Diallo. Bu la neexee nga génn waat vidéo bi, maa ngi demoon ci émission Pape Matar Diallo.
Dogguma la sax, mais lu jot vidéo bi, dama bëgg nga ñëw ak ñun ci li xewoon avant plénière.
Moom laay leeral, moo tax il faut que nit ñi xam lan moo ci nekkoon position Pastef au début.
Parce que
ba tey jii nii seen position dara changé wu ci.
Waa léegi defal ñu chronologie des faits.
Waaw kay, dama ne biñ ne suba la loi bi war a ñëw assemblée. Sénégal yëpp di inquiété wu. Fu ne nit ñi duñu fa interpellé ci Sénégal. Yéen xanaa loi bi ñi ma woo leen koo wote. Loi bi nan ngeen ko mën a voté? Yéen est-ce que complot gi ñu leen a giñ seen diggante ak Macky Sall du dëgg? Man damaa defoon émission boobu, émission boo xamante ni diire na 2 heures de temps ci émission Pape Matar Diallo. La ma ca waxoon, dama ne loi bi bu fekkente ni dindi nañ crime de sang yi, ñun bu ñëwee assemblée dinañ ko wat, ndax loi bi ñun lay bénéficier. Loolu laa waxoon. Biñ ñëwee plénière tamit, député bi ñuy wax Omar Sy, tam nekk ci parti Habib Sy, tam bokk coalition Yewwi Askan Wi, député la waat tey ji Assemblée nationale, moo njëkk a jël kàddu posé question Aïssata Tall Sall. Loolu man ma waxaat ko, Ismaïla Diallo waxaat ko, kii Birame Diop, Birame Souleye Diop bi nga xam ne moo nekkoon seen président groupe parlementaire bi muy tëj kàddu yi, loolu la tëjewaat kàddu. Ndax bi loi bi ñëwee, président Ousmane Sonko boobu mi ngi ci kaso bi, daf ñoo yebal ay avocat ñu càmbaral ñu loi bi, wax ñu lan moo ci nekk. Biñ ñu ko waxee ba lépp leer ci suñu bopp, ñu ne ñu nag yéen a jël seen responsabilité, xam lan ngeen ci war a taxawee. Ñun ñu ne loi bi de bu dee lii ngeen ñu expliqué moo ci nekk, kon gisuñ ci problème ñu wote ko wala ñu bañ koo voté. Mais nag nañ dindi crime de sang yi, ñi nga xamante ni ñoo rey xale yi doon manifesté wu wala ñu leen doon torturé. Bu dee ñooñu génn nañ ci loi bi, ñun loi bi gisuñ ci luñ ci bañ a voté. Biñ ñëwee loolu ñu posé Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall bi mu ñuy tontu daan ne ñooñu ci lañ bokk ci amnistie bi. Ñun ñu jël suñu responsabilité dem toog, bi voté jotee ñu voté contre. Ginnaaw ñoom seen loi la woon, ñoom ñuy tëgg ñooy fecc, daal di jàllale seen loi. Kon du jaaxal kenn ñu ñëwaat ba 2024, ñu ne dañuy indiwaat loi amnistie bi ci taabal ji, ñu amaat ci même position. Kon jàpp naa ne
Lan moo ci particularité bi yoon? Parce que Amadou Ba mi ko porté di juriste également, Bëri na sortie yi mu def ngir leeral lan moo ci particularité bi, lan ngeen ci indi lu yees loo xamante ni peut-être mu gën a leer.
Man bu fekkente ni gis xam nga li ma ci gis.
Parce que polémique bi ci am peut-être mënoon na woon ñàkk.
Non, damaa jàpp ne communication bi moo jàllul. Ñi nga xamante ni ñooy lëndëmal xelu Sénégalais yi, dañ leen gën a jox kàddu. Man loolu rek laa ci jàpp, mais gisuma ci dara lu bees. Ndax képp koo ci toogal leeral ko lan moo ci nekk, automatiquement day d'accord. Dana man kat yéen kon war ngeen di wax.
C'est-à-dire nga
Loolu la ñëpp di wax. Ndax ñun dañ ne képp koo xamante ni da ngaa rey ñuy manifester, benn loi bu lay protéger ñun duñ ko voté. Loolu la ñu waxoon 2023. Loolu la ñu waxoon 2024. Loolu la ñu waxaat tamit 2025 bi ñu nekkaat. Kon suñu position variéwul, dara changé wu ci. Enquête yi it, incha Allah rabbi, mi ngi avancé, te bu soobee Yàlla bu ñu demee procès sénégalais dinañ xam ku ci nekk lan moo ci sa responsabilité. Kon ñun couvriruñ kenn ku rey wala kenn ku torturé. Sénégalais yi Waaw, Sénégalais yi inquiété wu ci loi bi yëpp loolu la.
Ak ku toj wala ku yàq.
Te képp koo xam dañ laa yàqal tamit, pare nañ pour jox la ndàmpaay. Kon léegi lan mooy problème ci loi?
Non, parce que problème bi ci nekk mooy explication yi ñenn am jàpp na ni yéen da ngeen a bëgg a sacrifier force de l'ordre et de sécurité yi, et tamit da ngeen a bëgg a protéger seeni ñooñ.
Wax nga lu am solo. Xam nga ñooñu li nga war a tontu, kon ñoom dañoo am yàqin ne force de l'ordre yi ñoo rey.
Absolument, vraiment.
Xam nga loolu ku koy wax rek, yow dañ laa war a woo ne la indil ñu ban force de l'ordre moo rey.
Moo rey, absolument.
Xam nga ñun néewuñ benn force de l'ordre moo rey, wala benn militaire moo rey, wala benn civil moo rey. Ku rey lañ wax, ku rey. Ñu bokk ñun bu reyee nañ ko jàpp tëj kaso.
Ñoom ñu tudd force de l'ordre
Ñoom dañoo am yaqin ne dafa am ñu bokk ñu doon rey manifestant yi. Ñooñu kay bu soobee Yàlla bu ñu nee procès dina leer. Ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Xam nga ñoom ñuy wax loolu ne ñun dañoo bëgg giñ li fi amoon force de l'ordre yi. Damaa jàpp ne ñoom ñoo xam yan force de l'ordre ñoo doon rey. Ñun ba léegi waxuñ benn force de l'ordre moo rey. Dañ ne képp ku rey nit wala nga torturer nit, bu soobee Yàlla dañ la teg ci kanamu yoon atte la ba lu mel noonu dootu fi amati, ndax politique jëru ko. Xam nga loolu bu ñu ko bàyyi woon mu jàll, yaa Moussa.
Waaw, vas-y.
Sénégalais yi dinañu jam baaraamu tuuma, ndax am loo xam ne ñun ñoo ko dund. Bi ñu wote loi bi, loolu laa wax sama naataango député taxaw yi. Man leen lii buñ ci wax da ngeen war a noppi, ndax dund nañ ko 2021, 2022, 2023. Yéen mosoo leen seeti blessé, mosoo leen a jaale ji kenn, mosoo leen a masawu kenn. Kon mënoo leen ñëw bañ koy war ngeen di jox ay leçon de morale.
Très bien.
Biñ tëjee Ousmane Sonko, dañoo tegoon benn plateforme tudde ko Semaine de la libération. Loolu daf ñoo permettre ñu def tour de Sénégal. Man def naa tour de Sénégal.
Mooy caravane bi.
Semaine de la libération. Bokkul ak caravane de la libération. Bi ñu wanee fii léegi martyr yi, ñi ñu wanee nii, ñi ma ci demul seen kër bëriwul.
Yankuba Babacar, régie.
Ñi Ñi ñu wane nii.
Baaxee leen ñu image boobu. Xar kanamu martyr yi. Image
Mooy seen affiche bi.
Waaw, ñi ñu wane nii, ñi ma ci demul seen kër jaale ji leen bëriwul. Dem naa ci kër ñoo xamante ni même buñ dee dundaat, duñ am rek njëriñ seen askan. Loolu ñi ko def, est-ce que dañ leen war a bàyyi ñu jàll?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Photo bii ngay seen nii, boo demee bureau Ousmane Sonko moo fa nekk.
Image bi.
Même image boo demee bureau président Ousmane Sonko moo fa nekk.
Lii boo ko gisee nga jàkkaarloog moom, lan lay def ci yow?
Li ngay njëkk a posé question mooy ndax ñi leen rey ñi ngi dund ba léegi, ndax seen conscience dina tranquille?
Absolument.
Loolu nga njëkk posé question. Lii buñ ko leeralut, ñun buñ jàkkaarloo ñii dinañ am kersa trop. Ñii xaalis mënu leen a dàmp. Xam nga lan moo tax mën a tax ñu tàll wala seen njaboot seen conscience tranquille? Mooy ñu teg leen ci kanamu Sénégalais yi, def ko projet public, RTS wane ko. Ku ci nekk la nga defoon nga génn wax la tax nga def ko ak kan moo ne woon sa gannaaw.
Absolument, mu leer nañ.
Loolu demande sociale la loolu.
Voilà.
Ku ñaa néewaana, man néewaana mooy waxtaan ak président Bassirou Diomaye wala mooy waxtaan ak président Ousmane Sonko 2 minutes te néewul ma daa am ko fa daa am ñu faatu ci combat. Maanaam nga wax ak ñoom 2 minutes te fàttaliwuñ la ne la sëñ Cheikh lii daa am ay bakkan yu ci des ak raar. Ba barki démb Touba bi ñuy waxtaan, président Bassirou Diomaye dana ma: "Sëñ Cheikh, léeg-léeg nit ñi dañ may jaaxal, léeg-léeg dañuy fàttali ne daa am ñu faatu ci combat bi." Kon ñoom seen conscience tranquille na ci li ñuy def ñoom lan la. Malheureusement nag ñi ñu jàkkaarlool ñu seen adversaire xamuñ ñi jiite réew mi yan dimension lañ nekk. Buñ ci xamoon dinañ génn seen caaxaan yëpp, xam ne ku fi def dara bu soobee Yàlla suñu borom dinañ ko leer. Mais nag li nga xamante ni ñoom moom la ñu wax ne ñun dañoo bëgg jël li fi xewoon giñ ko def force de l'ordre yi, man gëm naa ne force de l'ordre def lii.
Lakkaale seeni nit tamit.
Man damaa gëm ne lii ñu ko def ay mercenaires yu ñu dugaloon ci biir force de l'ordre.
Très bien.
Man loolu laa gëm.
Yaa ngi may rejoindre Samson.
Man li ma gëm. Li ma gëm ba baa muy leer. Koo xam ne dañ laa formé ci police wala ñu formé la ci gendarmerie.
Gendarmerie.
Nga xam loo ñooñu lan la ñuy représenté ci réew mi. Doo jàkkaar ab xale di ko tiir muy dee.
Wallaahi.
Li xewoon ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Antoine Diome ñëpp gis nañ ñi ko doon garde rapproché nan la Séram Bandiaky lan la doon. Tey jii mi ngi ci kaso bi. Da ngaa yaakaar tudd ay tur.
Nañ dem ba ci kanam
Nañ dem ba ci
Day taxawal foofu.
Du ma ci taxaw, damay feles rek.
Nee na feles lay def.
Yaa Moussa.
Non, dañuy waxtaan.
Non, yaa Moussa.
Waaw.
Dama lay leeral, ci weeru koor laa nekk.
Waaw.
Barke Serigne
Jérôme Bandiaky mi ngi ci kaso bi te tudd na ay tur.
Yaa Moussa, dama lay leeral. Muy 45 milliards armement yi.
Waaw, non, naroon naa ci ñëw parce que 45 milliards armement bi, lan moo ko boole ak événement bi?
Bugguma Bugguma sori ci yi xew, muy 45 milliards armement yi.
Déet, sëriñ bi, di nga nangoo sori.
Muy li fi xewoon 2021 ba 2022 ba 2023 ba 2024.
Waaw.
Képp ku ci sa loxo laale.
Waaw.
Bu soobee Yàlla suñu borom, Sénégal bi dañ Ak foo mën a bokk.
Ak foo mun di bokk. Loolu leer na.
Jérôme ñan la tudd?
Yaa Moussa, lii xewoon ci réew mi.
Waaw.
Bu dee ñun ñoo ci am responsabilité.
Waaw.
Sénégal yi dinañ ko xam. Ndax nag mosuma dégg ñu ne kat diw faatu na ci manifestant yi te bokkul Pastef. Pastef nan la reyee Pastef?
Waaw, loolu question la de.
Waaw, loolu dafa Nangu ko de moom.
Kon ñoom ñi posé wu question wala ñuy ragal loi bi, naan dañ ko bëgg une force de l'ordre yi. Man bu doon du ma digal procureur li mu war a def.
Waaw.
Waaye ñoom ñoo war a woo, ñoom procureur dafa na war a woo ne leen yenn force de l'ordre yi ñoo bokkoon ci manifestant yi, yéen yenn force de l'ordre yi ngeen wax.
Léegi sëñ bi, nooy ñuy leeralee li tubaab naan triptyque, ñetti mbir? Da nga tudd Antoine, indi coowal 45 milliards yi, tudd Jérôme Bandiaky mi ci kaso bi ak tudd tur yi mu tudd, parce que tamit mbirum dossier bi, ni nga ko leeralee nii ak ni ngeen ci bëggee mu leer ci bopp askan wi du lu ndaw. Donc c'est l'occasion aussi peut-être ñu leeral yenn point yi.
Non, loolu mënu ma jëlee leeral, yoon moo koy leeral. Man li ma xam mooy fekk naa Sénégal ay manifestants ñu rey ay nit. Te jamono yooyu Antoine moo nekkoon ministre de l'intérieur. Gis nañ tamit ministère boo xamante ni ñëpp xam nañ ne amul compétence jënd ay armes.
Waaw.
Mu jënd arme, arme yooyu rey ay Sénégalais. Jamono yooyu député laa woon, gis naa ministre bi nga xamante ni moo remplacé woon Abdou Karim Sall. Ñëw Assemblée nationale commission. Ñu laaj ko, mu ne loolu amul. Weddi publiquement biir commission. Ñu dem plénière, ñu def rapport, ministre bi comme c'est dit que moom la mu weddi woon da ko saxaloon commission.
Ah bon?
Loolu man fekk naa ko Assemblée nationale. Muy Alioune Ndoye, laaj nañ ko commission 45 milliards armement yi, mu ne loolu amul. Ku ko wax waxul dëgg.
Ci commission bi.
Ci commission.
Waaw.
Ñu dem plénière di lire rapport bi, ñu posé waat question, mu ne loolu am na. Mais ci yoon nañ ko teg. Man loolu fekk naa Mu waroog li mu waxoon.
Mu waroog li mu waxoon. Ci biir.
Et Yamou, ça c'est pas la première fois, parce que honorable député Sanou Dione ñëw na ci. Nee na ci loi amnistie bi aussi, biñ nekkee commission, dañu laajte, ñu ne crime de sang yi bokku ci.
Effectivement.
Ñu demaat plénière, ñu ne bokk na ci.
Aïssata Tall Sall da
Moo doon indi loolu noonu, chevauchement boobu.
Li ngay wax nii moo tax bi egsee commission.
Waaw.
Ñun ñu abstenir woon.
Ok.
Loolu moo indi woon coow li, ñu ne député Pastef am na ci ñoo xam ne dañoo voté commission. Ndax commission loolu la ñu tontu.
Ok.
Alioune Ndoye.
Alioune Ndoye Alioune Ndoye dafa ñëw Mi ngi may seetaan télévision yi.
plénière weddi weddi.
Dafa ñëw commission. Ñu laaj ko ci 45 000 armement yi, mu ne loolu amul. Ñu dem plénière di lire rapport bi, ñu posé question même Alioune Ndoye mu ne am na.
Lépp dina leer.
Loolu Sénégal yi dañ ko xam.
Lépp dina leer, léppay leer.
Lépp dina leer.
Député nga te tey mbirum dossier bi lan ngeen ci nar kon booba 45 milliards yi?
Xam nga ñun
ak événement yi fi xewoon, xeetu armes yi ñu gis sur le terrain, xeetu faat yi nga xamante ne Taskatu xibaar lañ woon, gis nañ ko vraiment.
Kalachnikov.
Mu mel ni dañu nekkoon laal la.
Waaw, terrain bi moom doyoon na waar. Franchement.
Xam nga loolu ñun ñii di dund ba heure bi, Yàlla la neex rek ñu continuer di dund. Mais ñi ñu rey mënoon naa nekk ñun ñi.
Absolument.
Ñu ci bëree bëri, man seen rob falaa nekk, gis naa seen parents liñ dund. Ñu ci bëri ci ñoom am na ci xam Touba lañ leen denc. Am na ci ko xam ne Ziguinchor lañ ko rey. Ñuy waaj màggal xawma lan, ñu indi ko Touba biñ ne suba la. Ay parents ne li tax ñu indi ko Touba mooy daayira bi nga xamante ni moom lañ sampal Sëñ Touba foofu ci Ziguinchor, xale bi moo nekkoon président daayira bi. Parce que ñi bokk ci daayira bi ñëpp ku ci nekk joxoon nga sa cotisation pour màggal. Loolu tax mu ne du ko denc fenn fudul Touba.
Ndeysaan.
Li ñu koy denc maa ngi teew, dégg naa li papaam wax. Ñi ci ñi ànd ci rob bi 90% kenn dégg ci olof. C'est la première fois ñëw Touba, maa leen gàttanu ñëw, ñu ànd ñu rob xale bi delluwaat. Te bi ñoo naa lañ ko tiime bal dóor ko tell mu faatu. Loolu nag yaa Moussa, ku ko dundul dundoo ko. Ku ko dundul dundoo ko, mais nag obligation la ci ñun ñu leeral ñooñu lan moo tax ñu war leen rey, ndax nguur jar na ko. Ndax loolu buñ ko leeralul mooy ëllëg ci biir mën na fi amaat. Loo ci mën a dégg, nit mën naa am intention rester ci pouvoir, interdit ay manifestation, ku génn ñu rey la. Dañ naan comme que jaaroon na fi mujjul fenn, nañ ko defaat.
Ok, mais sëñ bi, foofu bëggoon naa la poser benn question. Bi nga gisee société civile seen réaction ak Y'en a marre, ñu génn wax, waaw, ba naan askan wi mi ngi fi.
Pour man dañoo xamul rek ñenn ci ñoom, ndax man nag du ma munuma rafetlu benn taxawaay, ñëw di ko ñaawluwaat. Man pour man dañoo xamul te jéemuñoo chercher vers information, ndax ñun ñëpp ku ci nekk la ngay wax mooy ndax dañoo pare pour li fi xew lépp ñu fàtte ko. Ñun pare wuñ pour fàtte li fi xewoon.
Pare wuñ pour fàttali li fi xewoon. Am na ci loo xam ne ay convention la Sénégal moo ko signé. Mooy torture bokkul ci manifestation. Rey bokku ci. Loolu ay convention la xam Sénégal daf ko signé mu leer nañ. Kon bu fekkente ni loolu xew na ci réew mi, ñu ne day indi ab projet de loi boo xam ne day leeral loolu. Jàpp naa ne ñëpp ñoo ci war a jàpp. Pour man Y'en a marre muy société civile, ku xam li ñuy def, te jàpp naa ne léegi ñu ci bëri xam nañ, ndax ñu ci bëri ñu ñuy approché pour gën a pour jàppale ñu ci projet de loi bi. Parce que dañoo xamul woon te say
Mais avant ñuy wax dañu waroon dem gëstu ji, approché leen ba pare. Parce que moo gën génn di wax.
Mass, da nga laaj. Après dinaa ñëw ci yow nga indi sa xalaat.
D'accord.
Sëñ bi leeral.
Léegi Mass mën naa tontu, mën naa laaj, mën naa tontu. Loolu Mass mooy dëgg. Mais dama leen nangul ngànt rek. Xëy na ay yàqkat jiitu.
Non, Mbacke Thiat moom li mu wax nee na moom position de principe la leen fàttali rek, ndax bokkoon na ci seen promesse, maanaam ci mbirum loi bii nga xam ne mooy jëm ci amnistie ngeen def abrogation totale.
Non, xam nga suñu promesse. Mooy niñ taxee woon. Dafa am nu ñu taxee woon. Bi ñu koy taxawee moo gënoon difficile, dañ ko assumé. Ñun dañoo taxaw Assemblée nationale, ñëpp di ñu dégg. Ñu ne bu ñu dindee crime de sang yi dinañ voté loi bi. Xam nga loolu bi ñu koy wax waxuñ ko ci ron lal. Te boobu ñu ngi giñ deal ne dañoo deal ak Macky Sall. Lii moo nekkoon suñu position mu leer. Sénégal sax defoon na direct plénière. Bu leen neexee Sénégal sax génne waat vidéo yi. Kon position ba ñu amee woon 2023 bi ñu koy voté, même position lañ amee waat ba léegi, dara changé wu fi. Dara changé wu fi. Kon muy caat man lu ma nekk di ko di tiire ci kawam wala ma naan lii la waroon wax wala laa la waroon, jàpp naa li mu gëm la wax. Mais ñun tamit li ñu gëm moom lañ ciy def. Te kenn mënut sens tamit li nga xamante ni
moom ngeen bëgg a def.
C'est important. Donc dinañ ci gën a yaatal. Mass, ci yow laa bëgg a jëm, ndax xam naa du ñàkk am nga loo bëgg a dolli par rapport à ce sujet là balaa ñuy jàll.